قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. فقلت راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, yéen mbokki jullit yépp ak mbokki auditeur rajo Jafala FM ak auditrices yépp, ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu dugg, muy shahru Ramadan, di ñaan Yàlla ñu ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin, te li weer wi làmboo ci maghfira, ci njéggal ak gore ci safara ak yërmaane, Yàlla nañ bokk ci ñu ko màng ba bañ dara ba ñu ca rëcc ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu boobu nag ak ndokkeel googu, ñu ngi ciy jiital suñu wayjur, suñu kilifa, suñu sëriñ, di borom kër gi, di borom rajo bi, muy docteur Ahmed Khalifa Niass. Yàlla na Yàlla may ko fan ak wér. Fas yéene ànd ak yéen nag ci weer wi, ci waxtu wi, ci rajo bi, ci tafsirul Quran, maanaam jéem a firi al Quran kem suñu kàttan. Ñuy ñaan Yàlla ñu ci Yàlla defal tawfiix, boole ñu ci defal dégg dégg gu ànd ak topp, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg nag dalee fi téere bi dalee, te mooy suratul Fatiha. Fatiha la ñuy njëkkee, coog caateeg suratul Baqara ba fa ñuy yem, incha Allahu taala. Bala ñuy dem nag, Alquran mooy téere bi nga xam ne dafa ndar képp léppi xam-xam. Mbooleem téere yi mos a wàcc jóge ci asamaan ñëw ci kaw suuf, mat na 104 téere. 104 téere yooyu yépp, seen xam-xam ya, seen mbóot ya, seen secret ya, seen leer ya, Yàlla lépp Yàlla da ko ndëxañ ci biir Alquran. Alquran nag baxul dara dara ci démb, baxul dara dara ci tey, baxul dara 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 ci ëllëg lu dul tudd na ko. Jamono lu muy yàgg-yàgg, lu àdduna di yàgg-yàgg ak li mu diire diire ci ay milliards yi milliards yi at, ci ñetti fan rek la tënku, ñetti fan yi: démb ak tey ak ëllëg. Alquran waxe nañu ci démb, Alquran waxe nañu ci tey, Alquran waxe nañu ci ëllëg. Kon Alquran dafa ndar képp jamono, jamono mënta mukk génn Alquran. Loolu mooy Alquran. Moo tax Alquran Yàlla ne: ma farratna fil kitaabi min shay'in, amul dara dara luñ ba ci téere lu tudd nañ ko. Kon nag Alquran nii nag mooy téere bu màgg bu rëy boobu. Ñu ngi ko wàcce nag ci weeru koor ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi gën lañ wàcce ci ki gën, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nag moo njëkk a firi boppam. Alquran ci boppam daa firi boppam. Aaya yi dañuy firi wante. Bu taxutoon ak xatu waxtu wi, kon danañ wax, danañ indi aaya yi Alquran nim firee boppam. Kon Alquran fireeku na te fireeku ñetti yoon. Première bi ci gën a fasaa, gën ci am màgg, mooy firi gim firi boppam. Ñaareel ba mooy fi Alquran fireeku na te fireekoo ci waxi xadis, te xadis mooy waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran tamit fireeku na weneen yoon ci firi ci waxi borom xam-xam yi. Ñetti yoon yi la Alquran fireeku. Kon Alquran fireeku na firi boppam, Alquran fireeku na fireekoo ci waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alquran fireekoo tina fireekoo ci waxi borom xam-xam yi. Kon Alquran firi na boppam ba pare. Léegi nag Alquran ba Alquran daj, téere bi la ko dalee Baqara bala la ko dalee Fatihatul Kitaab jàpp Baqara jëm ba surat ba minal jinnati wan naasi, li muy bëri bëri 100 saar la ak 14 saar. 100 saar yooyu ak 14 saar yeeg ñeent yooyu yépp, la muy wax génnut juróom-ñeenti mbir yi may bëgg a wax. Alquran am na sant Yàlla. Alquran Am na tawxiid, te mooy wéetal Yàlla, kennal ko ci ak jaamu. Alquran am na dëhël, Alquran am na tëkku, Alquran am na jaamu Yàlla ci cadre sharia, Alquran am na jaamu Yàlla ci cadre xaqiqa, Alquran am na ñaan, Alquran am na qissa, Alquran am na waaraate. Juróom-ñeent yi la Alquran yi traité. Alquran ba Alquran jeex, la muy wax génn juróom-ñeenti mbir yi. Juróom-ñeenti mbir yi yépp nag, Yàlla nga ko boole ndëxañ ko ci wenn saar wu gàtt, tënk ko ci juróom-ñaari aaya, muy Fatihatul Kitaab. Fatiha ba Fatiha jeex, juróom-ñaari aaya la. Fatiha ba Fatiha jeex, julli Alquran di wax lépp ci juróom-ñeenti mbir yi, Yàlla nga ko ji tënk ci benn saar muy Fatihatul Kitaab. Kon Fatiha lu rëy la, Fatiha lu màgg la. Moo tax keroog ba Yàlla wàccee Fatihatul Kitaab, mu ànd ak leer ya ci seen Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog Iblis yuuxu na yuuxu goo xam ne jaaxal na mbokkam yépp, ba daje ba mbokkam yépp dañoo mujj daje ca moom, ne ko maam, ñii ne ko maam, ñii ne ko bàyyi, ñu ne ko lay yuuxu? Mu ne lu ngeen xam ci saar woo xam ne ku ko jàng dara du payam lu may borom xaraam na yaramam araam na safara. Kon kay yéen seen mission perte na. Looloo ma tax di jooy. Yaaya ma ne ko Yàlla nga yàgg a jooy. Moom lay maam Xalifa yuuxu Iblis googa nag, moom lay maam Xalifa di junj ca Miraatu Safa na ranna iblisu inda daaka raninan laa tuxaakihi ayimun sakalaau. Kooku mooy loolu mooy Fatihatul Kitaab. Wax naa ne Alquran ba Alquran daj, la muy tere di ko wax génnut juróom-ñeenti mbir yi ma waxoon léegi. Tey juróom-ñeenti mbir yooyu yépp nag mi ngi ci Fatiha. Fatiha am na sant Yàlla, première mooy alhamdulilah, yaa ko wax. Fatiha, dégg nga, rabbil alamina tawxiid la, arrahmaani rahim dëhël la, maliki yawmi diin tëkku la, iyaaka naabudu jaamu Yàlla la ci kaadaru sharia xaqiqa, wa iyaaka nastainu jaamu Yàlla la ci kaadaru xaqiqa, ihdina siraat almustaqim ñaan la, siraat alladina anamta alayhim qissa la, gayril maxdubi alayhim wala dallin waaraate la. Kon juróom-ñeent yi Alquran di traité yépp, Yàlla tënk na ko ci Fatihatul Kitaab. Fatiha nag lu bari tur la, limal nañ ko ñii 12 tur. Am na sax ñu ko limal ay tur ba ci 30 tur mat na ko, waaye tur wu ca nekk rek am na ella bu tax ñu tuddee ko ko. Te xam nga ne bari tur dafay tegtale màggaayu liñ ko tuddee, comme ni ko Arab waxee, kathratul asmaai tadullu ala sharafil musamma. Kon Fatiha ngoog, Fatiha ci turam ya la bokk, moo ca gën a siiw. Ummul Kitaab ci turam ya la bokk, moo ca gën a siiw. Ummul Quran ca la, Suratul Hamdi ca la, Kaafiya ca la, Shaafiya am ca la, Sab'ul Masaani ca la, Waafiya ak Waaqiya. Même Suratul Kanz dañ ko koy wax, ndax Fatiha kanz la, ndax mi ngi jógee ci benn kënz ca ron aras bu muy wàcc. Am na ñu ko tuddee Asaas, am na ñu ko tuddee Suratu Shukri. Yooyu yëpp ay tur la, lenn la ci ay turam yuñ ko limal ngir rek xam la ne Fatiha lu màgg la, lu rëy la, lu foor la. Fatiha mii nag moom lañ bëgg a tàmbalee turu firi mi, insha Allahu taala. Su ko defee ñu tàmbali. Bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi Yàlla. Baata bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi Yàlla. Ñu ne ko ban Yàlla? Mu ne arrahmaani mooy buur bay yërëm bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi mooy buur bay yërëm jullit rekk ka ko soob ci àllaaxira. Firi moom moo ci gën a gàtt. Sa Alquran 100 saar la ak 14 saar, waaye booy xool daanaka saar wu ca nekk Yàlla ubbee na ko bismillahi rahmaani rahim. Moom la ko tàmbalee ba mu des wenn saar muy Suuratu Baraa, moom rek moo ci amul bismillahi rahmaani rahim. Te xam naa dañ ci mos a yegg insha Allah. Yàlla ngi ciy jàngale ne yéen samay jaam, li tax Yàlla bari li mu koy takkaraar ci saar wu ne bopp ba bala ngay dem da nga wax bismillahi rahmaani rahim, dafay jàngale moom Yàlla ci Alquran ne yéen samay jaam, lépp lu ngeen di defati ci seeni wax, lépp lu ngeen di defati, lépp lu ngeen di waxati, lu mën a doon, na ngeen ca tàmbalee, na ngeen ko tàmbalee wax bismillahi, tudd sama tur.
Ngir sàkku sama ndimbal ca loola ak tudd sama màgg, ak itam ngir ngeen wuute ak ñi nga xam ne dañuy jaamu lu dul Yàlla, ñu ko ay xërëm. Ndax buñ daan def ñoom ak di tàmbali seeni wax mbaa seeni jëf, dañuy tudd seen turu xërëm ya, lu mel ni bismillaata wala bismi Uzza wala bismi Hubal. Def leen yéen nag, wax leen bismillahi wala bismillahi rahmaani rahim, ndax ngeen wuuteeg ñooña. Wax leen bismillahi rahmaani rahim, ndax ngeen dimbali ko ma tudd sama màgg, ma ñëw ak sama ndimbal, ndax la ngeen di dugg mën a sotti. Bismillahi nag, lam ca boo ko tuddee, loo ca teg rek fa la aju. Kon nag bismillahi ngoog. Bismillahi lu bari ngëneel la, ay ngëneelam boo ko lim, boo ko doon lim du jeex, waaye waxtu xat wi tax na duñ ci mën a gudd, duñ ci mën a xuus. Bismillahi nag, balaahi mi ngi noonu, mooy turu Yàlla wi nga xam ne moo ndar kepp tur yépp. Turu Yàlla woo tuddati ak lu tur yi bari bari, melo la ca Yàlla. Lenn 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 la rek la teg ci la Yàlla, aw melo la ca Yàlla. Waaye Allahu mooy jëmmi Yàlla ji piir, jëmmi Yàlla ja lam taxaweeg la mu làmboo lépp. Dégg nga, baatab Allahu da koo tënk. Moo tax Allahu moo gën a màgg ci mbooleem turu Yàlla yi. Dafa dajale sifaatul uluhiya yépp, boole kook sifaatul rububiya. Moo tax dafa mooy ndeyi turu Yàlla yépp. Allahu mii nag, boroom xam-xam yi wuute nañ ci fuñ ko jëlee, ndax mustaq la. Ñii ne déedéet, du mustaq, nii rek la ñëwee. Ñii ne mustaq la, waaye ànd ak dañoo wuute ci lañ ci mustaq ba lan la. Am na ñu ne ñu ngi ko jëlee ci ilaahu, li ñu ngi ko jëlee ci aliha, aliha ñu ngi ko jëlee ci aliha ji firi maanaam gëlëm na, li olof naan nena koy na. Diggante Allahu nag ak ilaahu dafa am farqu, dafa am teqale. Allahu buñ ko waxee mooy Yàlla mi nga xam ne mooy Yàllay dëgg piir te mooy ki ngeen xam. Waaye ilaahu buñ ko waxee dana tegtale Yàlla, dana tegtale ku ñuy jaamu, moo xam jaamu ga dëgg la wala jaamu ga baatil la. Baatab ilaahu lu lay tekki mooy lépp lu ñuy jaamu, moo xam jaamu ga jaamu dëgg la wala jaamu ga jaamu baatil la, mën nañ ko tudde ilaahu. Ñàkk a gëm, ñàkk a doon gim ñàkk a doon gim ñàkk a doon yàllay kese moo tax ñu mën koo tasniya. Baatab ilaahu nga wax ilaahayni. Yàlla waxoon na ne wala laa tattaxidu ilaahayni ithnayni. Yaa dégg nga, ñàkk a doon gam ñàkk a doon yàllay kese, laneen mën caarax, moo tax baatab ilaahu ñi mën koo jamu wax alihatun. Yàlla wax na ne law kaana fihima alihatun illa Allahu kon la fasadataa. Gis nga, jamu nañ ko fii mu tegte ay tegtale ay yàlla, fee ñu tasniye ko mu tegtale ñaari yàlla. Waaye baatab Allahu li tax nag muy ndeyi tur yépp ci turu Yàlla yi mooy mënoo, ni nga ko gisee nii rek nga koy baax, mënoo ko jamu, mënoo ko tasniya, mënoo, ni nga ko gisee rek nga koy bàyyi, muy Allahu. Allahu mooy kon moo tax Yàlla nag jël turam wu màgg woowa daaf ci turam wii muy bismillahi. Sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, mooy Yàlla piir. Arrahman mooy buur ba yërëm mindaafoon yépp ci àdduna. Arrahim mooy buur ba yërëm mindaafoon yépp ci àllaaxira. Bismillah, Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu ñuy tàmbali te tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim, danañ rocc ci barke ba. Moo tax ñu bëgg ci sunna lépp looy def nga tàmbalee ko bismillahi rahmaan, nga tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Loo mën a def, booy lekk neel bismillah, booy naan, booy sol, booy summi, booy dugg, booy génn, xataa booy rendi sax neel bismillah. Moo tax ñaari seytaane mas nañoo tasee. Kenn ka dafa rëy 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 ba ëpp dayo, kenn ka sew a sew, ràgg ràgga, tuutee tuuti ba jaaxal ñépp. Xam nga ñaar ñi buñ tasee, kenn ku ne day yéem moromam, kii na ak rëy, kii na mu yéen ak a sew. Su ko defee nag kenn ki ne morom ki: "Waaye yow noo def ba rëy nii?" Mu ne ko: "Yow noo def ba sew nii? Loola dal?" Mu ne ko: "Man ku rëy kaay wax, wala ku sew ka mooy wax ne man de ki ma sama maam Iblis boolee." Xam nga Yàlla dafa boole ay nit.
Nit ku ne Yàlla ngi la booleeg ay malaaka yu la topp guddeeg bëccëg, subaak ngoon, boo leen waaye du mu ci dégg nga, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, waxtu wu ne duñ la fàddu benn yoon, mooy kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa tafaaluun. Kii féete la ndeyjoor di bind say yu baax, kii féete la càmmooy di bind say yu bon. Kenn ko tudd raqib, kenn ko tudd atiid. Làkk woo wax nag ñoo la ko gën a dégg, ndax maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Loolu la Alquran wax. Iblis nag xam naa Yàlla lay toppandoo ca loola, tax mu ne kenn ku ne mu am ñum la booleel. Yow topp leen jullikat yi, yéen topp leen ña ca marché ba, yéen topp leen ñii, yéen topp leen ñii, yéen topp leen ñële. Kenn ka nag ne ku sew ka ne ku rëy ka, man ki ma sama maam Iblis booleel ma topp ko, jaamu katab Yàlla la boo xam ne amul lenn lu muy def lu muy te na ko tàmbalee wax bismillaahi. Te boo waxee bi su xasee wax bismillaahi rek, man dootu moom ànd ak moom mën a def ak moom loola muy def. Buy lekk wax bismillaahi, ñu téye sama loxo lu ma mën a lekk. Buy naan kadalika. Ñàkk téye gi ñuy téye sama loxo ma ñàkk a lekk nag moo ma waral, moo ma jural tuutaay bi ak sewaay bi. Kenn ki ne ko: "Hey, man de ki ma sama maam Iblis boole xamut dara, du def dara wax bismillaahi, moo tax lépp lu muy def ma ànd ca ak moom, xataa jabaram sax ñoo ko bokk." Kon bismillaahi, gis ngeen li ci ne, njëriñ li ci ne ak baax gi mu baax ci di ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bismillaahi, même ba lépp bu fekkee da ngay lekk te waxoo bismillah, maanaam yaag seytaane yéen a bokk lekk lekk ga. Te li ci gën a yéeme mooy lekk googa feeg reesut, say cër day tayal ci jaamu Yàlla, waaye day sawar ci moy Yàlla. Kon ñàkk wax bismillaahi garaaw na. Kon maag yéen, képp ku mu ci yéen, képp ci yéen, ci man ak yéen, kuy defati lenn nanga ci jiital bismillaahi, kaaraange la, barke la. Yàlla nag, bismillaahi rahmaani rahim, aljanna Yàlla ak ñu koy melal ne am na ñeenti sewnde, ñeenti sewnde moo fa ne. Benn ba ndox la, benn ba meew la, wala ñu ne soow la, benn ba sàngara la, benn ba lem la. Ñeent sewnde yooya mooy yoon yay dox coroon aljanna, muy janna, mooy al anhaaru tajri min taxtiha al anhaaru jooju nga xam ne fees na dell ci biir Alquran. Aaya boo dem rek ci ay aljanna danga ko fekk tajri min taxtiha al anhaaru. Sewnde yooya, tiwo ya muy ballee, Yàlla nga ko liggéey ci bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali ca guddi ga ñaan nga bokk na ca lam visité. Ba mu demee aljanna, kër gum dem, wala ba mu demee di visite aljanna, fu mu dem mi ngi fa fekk tajri min taxti al anhaaru. Yoon yi maanaam ay robinet la ci misaal. Robinet bi boo ubbee meew la wala soow la, bii boo ubbee sàngara la, bii boo ubbee ndox la, bii boo ubbee lem la. Mu laaj nag ne: "Waaw, sàngara si ak meew meeg ndox meeg lem lii, ana fan lay jógee?" Laaj ko Jibril. Jibril na: "Man de xaw ma, kanaa nga laaj Yàlla." Mu laaj Yàlla, nga ëmpale wut dara. Yàlla boole ko benn malaaka bu ñu tuddee Raf-Raf, mu naaw ak moom, dem ak moom ba ca palaas benn xubba boo xam ne xadra, lépp a vert, rafet lool, taaru, yéeme. Bañ ko ubbee, mu fekk benn xomb, ñu tëj ko bunt ba, ñu tëj ko. Mu laajte lan mooy ubbi bunt bi, ñu ne ko bismillaahi moo koy ubbi. Mu wax bismillaahi, xomb ba ubbeeku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bañ ubbee ba xomb ba tijjee ko, bunt ba ubbeeku, maa ngi fekk ñi nga bind bismillaahi rahmaani rahim foofa. Ndeke miim gi ci bismi mooy tiwo, wala mooy satadoo ba, wala mooy raakool ya, wala mooy robinet ba nga xam ne fa lay ndox ma di ballee. Laa sa xeer gi nga xam ne moo nekk ci laaxu mooy ballal soow ma wala meew ma. Miim ak rahmaani ga mooy ballal lem ga, miim ak rahim ga di ballal sàngara sa. Nii lañ ko fekk, nii lañ ko fekk. Kon wax bismillahi rahmaani rahim moo tax ku koy faral di wax da nga naan ca ñeenti sew nda yooye ci aljanna. Kon bismillahi rahmaani rahim loolu la. Ngi dem alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi, lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Première saar wi Yàlla nga ko ubbee sant Yàlla. Booy xool alhamdulillahi, jumla bi xabar ya la, mais lafzan Waaye jumla inshaiya la, mais maanan dafa mel ni kuy wax ne yéen samay jaam, bu ngeen ma bëggatee topp jaamu ma, de leen wax alhamdulillah, ay quulu alhamdulillah. Kon alhamdulillahi lu màgg la, lu foor la, sant Yàlla la, mooy yoon wi gën a gàtt, gën a gaaw yeggale la ci Yàlla te doo sonn. Moo tax Alquran ne wa qalilun min ibadiya shakuru, ak a néew ñu xam yoon woowu di ca jaar. Kon sant Yàlla lu rëy la, lu màgg la, lu foor la. Sant Yàlla dana tax nga am yërmande Yàlla. Sant Yàlla dana tax nga am mucc ak Yàlla. Sant Yàlla dana tax nga am njot ak Yàlla. Sant Yàlla dana may xam-xamu ilm ak xikma. Sant Yàlla dana may cër ca Yàlla. Bu ne Alquran a ko nettali. Jàngal ne Aadama keroog ba ko Yàlla bindee, sol ci moom ruux, Yàlla dogal mu tus séwli, Yàlla da koy yénkewal ay baat, mu wax ne alhamdulillah, daa di sant Yàlla. Ba mu waxee alhamdulillah moom Aadama, malaaka ya ne ko yarhamukallah, Yàlla na la Yàlla yërëm. Kon wax gam wax alhamdulillah moo ko may yërmaane googa, ñaanal ko ko, Yàlla nangu ko. Moo tax ku bëgg Yàlla yërëm la, del faral di bëri di wax alhamdulillah. Yërmaane jooja nag, wala baat booba mu waxoon muy alhamdulillah di firi sant Yàlla, jural ko yërmaane jooja malaaka ya ñaanal ko. Moom la Alquran di junj ci moom la Alquran di junj de walaw la kalimatun sabaqat min rabbika. Kon sant Yàlla dana waral xam yërmande Yàlla. Sant Yàlla yi tamit dana waral xam mucc ak Yàlla. Ma wax nag ne fii ñu ne ci bi kaw suuf ak fee ñu jëm muy àllaaxira, am fa lu gën a rëy mucc, ah, yombul. Lu gën a rëy mucc ne mu fa. Kon mucc am na solo. Kon la la koy may gën naa rëyati. Kon sant Yàlla dana may mucc. Alquran jàngale na ko. Ja seetal yonent Yàlla Nuux, ba ko Yàlla yebalee ne ko sant ko, ne ko na defar gaal, mu defar ko ba pare, comme ni ngeen ko xamee, xisa bi du fi xaj ndax temps bi la ñuy njëkkanteel. Mu dugg ca gaal ga, départ, moog ña ko gëm ak lam ca dugal lépp te Yàlla sant ko ko. Ba mu duggee ba gaal ga départ, daanaka àddina tukki ca ñoom wala ci aw nitam. Lam wax mooy dafa sant Yàlla ne ma ne alhamdulillahi alladi najjaana min alqawmi zalimina. Maa ngi sant Yàlla mi mu musal ci tooñkat yi, ci ñu bon ñi ma nekkaloon. Loolu la yonent Yàlla Nuux wax. Waaye sant googu mu sant Yàlla ci muccal gi ko Yàlla muccal, ci la ko Yàlla joxee baatab salaamu, te mooy Alquran ne ko qiila yaa Nuuxu ihbit bi salaamin minna. Bi salaamin minna jooja, Yàlla nga ko ko joxee ci baatab alhamdulillahi lazi najjaana. Kon sant Yàlla moo ko jural salaamatu googu. Kon ku bëgg a mucc, del sant Yàlla. Feebar bi jaaxal ñépp muy corona, ku ci bëgg a mucc, del bëri looy wax alhamdulillah. Yàlla ñi ci Yàlla boole musal ñun ñépp te jeexal ko fépp ci àdduna bi, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kii di Ibrahim taxaw na sant Yàlla ngir li ko Yàlla may ay doom wala ñaari doom, muy Ismaayil ak Ishaq, ci jamonoy mag ak màgget. Wax gam wax loola moo waral Yàlla faye ko, njotal ko doomam ja Ismaayil ba reyuñ ko. Lu mu waxoon daf ne alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismail wa Ishaq, inna rabbi la samiu duaa. Yàlla faye ko wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Sant Yàlla dana waral nga xam xikma, dana waral nga am ilma, mooy xam-xam. Jàng yaa ngi koy jàngee ci xisaab Daawud ak Suleymaan. Ñoom ñaar Yàlla leen ñoo taxaw sant Yàlla, dañoo taxaw sant Yàlla, Yàlla jox leen xam-xamu ilmu ak xam-xamu xikma. Njuñ wax daf ne wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Ñi ngi sant Yàlla ñi nga xam ne gënal nañu ci ñu bari ci way gëm ñi. Yàlla ne wa kullan aatayna xukman wa ilman. Ñun ñëpp, ñoom ñëpp, kenn ku nekk ci ñoom ñaar, muy Daawud ak Suleymaan, Yàlla jox na la xam-xamu ilmu ak xam-xamu xikma.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko: wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan. Waxal ne alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne amul doom. Ba aaya ba jeex. Wax jooju mu wax baatu sant Yàlla booba, ci la ko Yàlla joxee maqaamam mahmud. Kon ku bëgg am cër ci Yàlla, ku bëgg am xam-xam, ku bëgg xam am xikma, ku bëgg am mucc ci looy ragal ak la ngay ak ci noon wala lu mën a doon, ku bëgg am yërmande Yàlla, del faral di bëri di wax alhamdulillah. Ko ay yi jàngale na ko. Moo tax nga ne alhamdu, mboolem xaaju cant yi, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Su ko defee nag, alif ak laam ji ci al ji, alif ak laam ji ci xamdu, borom xam-xam yi dañ ci wuute. Ñii ne al gi alu jinsiya la, ñii ne déedéet, al gi alu istigraq la, ñii ne al gi alu laamu ahdiya la. Waaye li gën a siiw mooy al gi alu istigraq la. Dafa labal mbooleem xeeti sa mbooleem sant Yàlla, Yàlla da koo labal. Alhamdu dugg na ci moom, mbooleem luy xeetu sant Yàlla rek dugg na ci alhamdu. Yàlla da xasru ko nag ne baatab xamdu, li tax mu teg ci lillaahi, da ko cee xasru. Xasru mooy da ko cee takk takkaay woo xam ne dootul jaadu ci kenn muy yëkkati baatab xamdu ju ko jëme ci kenn ku dul Yàlla. Ahmadu ko moom mosoo koo dégg, xanaa ashkuruka, waaye Yàlla rek moo yeyoo ak cant ci xamdu. Ku dul Yàlla rek amoo droit yëkkati baatab xamdu jëme ko ci moom. Kon loolu mooy xasru bi, mooy lillaahi yi. Su ko defee nag, Yàlla rabbil alamin, moom mooy borom mbindeef yi. Rabbil alamin ak kay borom mbindaafoon yi. Tudd na ñaari baat. Baatab rabbu ñu ngi ko jëlee ci tarbiya, ñu ngi ko jëlee ci tarbiya, te mooy ki nga xam ne mooy taxaw, mooy taxaw, mooy ki nga xam ne islaaxu suunil xayri wa riayati amrihi, mooy kiy taxaw ci say mbir, di la toppatoo ko, di la def, di la ko defaral. Kooku mooy baatab rabbu, mooy tarbiya, ñu ko jëlee foofa. Kenn ku ne xamoo woon, Yàlla la xamal. Xamu la, mu xamalal la. Yàlla boole la sa am ak sa am am ame la. Kon koo koy sa rabbu. Yàlla nag rabbul alamin, alam bi dara xamu fi woon, Yàlla xamal lépp ba pare wëlbatiku ñu boole ñu amee ak alam bi yépp. Kon Yàlla mooy rabbul alamin. Waaye baatab rabbu dañ koy boyal ci ay maanaa yu limu. Danañ ko wax namm ca lu dul Yàlla, danañ ko wax namm ca kudut Yàlla. Dagan na. Baatab rabbu dana ñëw nekk maanaam yokk yore maanaam malik, maanaam ki nga xam ne moom moom. Xam nga léeg-léeg bu la neexee sax nga ne rabbu daar yi, borom kër gi. Loolu maanaa la ci rabbu. Baatab rabbu dana taxaw taxawaayu saalix, dana yor maanaa mooma, mooy ki taxaw, maanaam ki taxaw di defar mbir mi. Baatab rabbu dana ñëw yore maanaam maabuud, maanaam mooy ki ñuy jaamu, te mooy Yàlla, ndax mooy rabbul alamin, ki ñuy jaamu. Baatab rabbu dana ñëw yore ñi namm ci koo xam ne ku ñuy topp la, maanaam ab sang la bu ñuy topp. Moo tax nag maanaa yii rabbu yor ko, maanaa yi am ci rabbu, moo tax dana dagan nga tudd baatab rabbu te doo ca namm Yàlla. Gisoo yonent Yàlla Yusufa moo ko jàngale ne innahu rabbi ahsana mathwaaya. Ku toll ni ab yonent, te yonent yi xam nga ne ay maasum lañ. Maasum mooy ñoo xam ne duñ mooy Yàlla ci xel, duñ mooy Yàlla ci xelaat ko, duñ mooy Yàlla ci seen jëf, duñ mooy Yàlla ci seen wax. Kon lépp lu ñu wax rek noona la, maasum la, Yàlla leen mooñee noona. Kon Yusufa wax na innahu rabbi ahsana mathwaaya. Rabbi boo jëlee mu ngi ca namoon sangam ba, ndax booba jamonoy jaam la woon, mu nekk dañ ko jëndoon, jamonoy jaam la woon. Booba dafa nekk di jaam, kan ka ko jënd di sangam, kooku la namoon ci rabbi, ndax kooko yoroon ay mbiram taxawee ko. Waaye Yàlla nag aalam bi lépp mooy ki leen taxaw, mooy seen rabbu. Aalamin nag jamu aalam la.
Aalam dafa bokk ci tur yi nga xam ne turu jamcu lañ. Lu mel ni rëhtu ca la juy firi giir wara kuréel. Lu mel ni xawmu ca la. Ay tur lañ yoo xam ne turu jamcu lañ, ismu jamcu lañ, maanaam la waaxida fiha, mënoo ca tëgg mufrad, mënul ne. Ni nga ko gisee noonu rek nga koy baax. Aalam nag ca la bokk. Aalam nag buñ ko waxee, Yàlla rek a ca génn. Làmb na nit ak jinne ak malaaka ak lépp luy mbindeef ab Yàlla. Baatab aalam nag, yonent Yàlla Muusa moo ko firi keroog ba mu taxawee ci kanam Firawna ne: "Inni rasulun min rabbil alamin." Firawna daf ne: "Wa ma rabbul alamin?" Waaw, ki ñuy woowee ne yow yaay ndawam, kan mooy kooku? Daf ne: "Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinina." Nga gis na nag Muusa dafa mel ni kuy firi baatab rabbu ci rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Te samawaat ak ardu nag kenn génnu ca kudut Yàlla. Kon rabbil alam buñ ko waxee, lépp dugg na ca ba mu des Yàlla. Moo tax Yàlla ne rabbul alamin mooy borom ñëpp ak fépp. Ci gàttal, borom ñëpp ak fépp mooy rabbul alamina. Loolu mooy firi mi gën a gàtt, gën a fasaa boog. Alam yi nag bari na, moo tax Yàlla jamu ko. Am na ñu ne 10,000 ak 8,000 aalam la. Waaye aalam yooyu yépp nag ci ñaar la tënku, muy xalqu ak amru. Moo tax Alquran ne: "Alaa lahul xalqu wal amru." Yàlla nag arrahmaani mooy buur bay yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim mooy bépp buur bay yërëmaa kon jullit rekk a ko soob ci àllaaxira. Gis nga, yàggut dara ñu indiwaat rahmaan, indiwaat rahim. Bala ñuy demaat, ñu delluwaat ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wax naa sànq ne al sant Yàlla dana waral am yërmaande Yàlla, dana waral am salaamatu ak fidaau ak ilmu ak xikmatu ak maqaama mahmud, maanaam cër ci Yàlla. Waaye waa aljanna yi tamit sant nañ, taxaw nañ sant Yàlla. Ni ñuy santee Yàlla fii ci àdduna, noonu la ñuy santee Yàlla ci àllaaxira. Waa aljanna taxaw nañ sant Yàlla ci juróom-ñaari barab yu bokkul. Ba bis penc taxawee, ku ne dekki, ñu baax ñi dekki, ñi texe dekki, ñi texe adi dekki, ñoom ñépp bokk daje benn barab, jaxasoo am ba mënatoo xàmmee ñi daan nanguwuloon ak ñi bañoon, ñi daan nangu ak ñi daan bañ, mënoo leen a xàmmee. Jaxasoo googu am nag, Yàlla ñëw teqale leen, wax ci Alquran ne: "Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun." Yéen ñi bon ñi, génn leen ci biir ñu baax ñi. Teqalikoo daal di am. Ñii féete ndeyjoor te mooy ñu baax ña, ñuy asxaabul yamin. Ñii féete càmmooñ te mooy ñu bon ña, mooy ñu texe hadi ña, muy asxaabu shimal. Yàlla ñu Yàlla musal ca ñooña. Ba teqaliko googu amee nag, la xel ya soog a dal ca ñu baax ña, ñu taxaw sant Yàlla ne: "Alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin." Kon sant nañ Yàlla foofu muy benn. Ba Yàlla xisaabee jaam yépp nag, ba nga xam ne xisaab jeex na, kenn ku ne xam nga fi yaa ngi sa dossier, maanaam yaa ngi sa dossier, xam nga fi nga jëm. Ñi nga xam ne dañoo texe war a dem aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla boole, dañoo taxawaat sant Yàlla ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Alquran nettali na: "Wa qada baynahum bilxaqi aw wa qudiya baynahum bilxaqi wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin." Kon gannaaw bañ xisaabay ba pare, ña mucc sa xisaab, seen cër war a jëm aljanna, taxaw nañ sant Yàlla ngir kontaan ca loola. Li muy tekki nag mooy saa yoo muccatee ci njàqare, war ngaa sant Yàlla ca mi la muccal ca njàqare googa, ndax avant xisaab njàqare gu ne nit jàq na ko. Saa yoo muccatee yi tamit ci koy ragal wala looy ragal, santal Yàlla, ndax ba Yàlla teqalee ñu bon ña ak ñu baax ña, ñu baax ña féetee fële, ñu bon ña féetee fële, ñu baax ña dañoo taxaw sant Yàlla. Muy ñaari sant yooya ci ñaari barab yooya. Ñetteel ba mooy gannaaw bañ jéggee siraat, te xam nga ne siraat ak ni mu ragloog, ni mu tiitloo ak ni ñu ko jàngalee.
Da ngay wax ne sax kenn mënu koo jéggi, waaye kàttanal Yàlla ak mbaaxam rek ci lañ koy jéggee. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñuy jéggi siraat ci lu gën a gaaw xul xamtu. Su ko defee nag, te siraat mi, Alquran nee na: wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Amul kenn ci yéen lu dul dana fa jaar, dana ko jéggi, te siraat ñu ngi ko lal ci kaw jahannama. Gannaaw bañ jéggee siraat nag, gannaaw bañ jéggee siraat ba nga xam ne léegi dañuy gestu di gis seen siraat ca suñu gannaaw, taxaw nañ sant Yàlla mi ñu jéggi, mi ñu baaxee bañ mucc ci siraat ba jéggi ko te daan wuñ. Li ñu wax, Alquran daf ne ñoom ñooña jéggi siraat taxaw nañ sant Yàlla, wax ne: alhamdulillahi alladi adhaba anna alxazan, inna rabbana la gafurun shakur. Waay waay, sant nañ Yàlla mi jeexal suñu njàqare gi ñu doon tiit. Liñ doon tiit yépp mooy jéggi siraat. Léegi jéggi nañ siraat, jeex na. Sant nañ Yàlla ci jeexal njàqare googa. Léegi nag xisaab nañ, jéggi nañ siraat, li des mooy dox dem aljanna. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña bila xisaab wala iqaab. Dox nañ, ña ngi ca yoon wa, ña nga jëm aljanna. Bañ demee ba seen aljanna nag, dañ koo séen rek. Bañ séenee aljanna, liñ njëkk a def mooy ak sant Yàlla, taxaw ne alhamdulillah. Alquran a nettali waa aljanna bañ séenee aljanna jañ war a jëm, lañ wax mooy: alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadaana Allah. Loolu lañ wax, taxaw sant Yàlla. Léegi seen nañ ko, départ nañ, ñëw nañ nag ba ca bunt ba, hubbi nañ, dugal nañ premier pas, dugg nañ ci aljanna, premier pas ci aljanna, taxawaat nañ sant Yàlla. Alquran ñett lu ñu wax, daf ne: alhamdulillahi alladi sadaqana waadahu. Waay waay, sant nañ Yàlla, li mu waxoon def na ko de, te muy dugal nañu aljanna. Kon dugg nañu aljanna, taxaw sant Yàlla. Juróom benneel ba mooy bañ demee ba installé ci biir aljana nag, ku ne toog sa barab, la njëkk a def mooy sant Yàlla encore. Li ñu wax, Alquran daf ne: alhamdulillahi alladi axallana daaral muqaamati min fadlihi. Waaye sant nañ Yàlla mi nga xam ne moo ñu wàcce wàccuwaay bii ci kër gi nga xam ne kër ak saxuwaay la, te defal ñu ko rek ci mbaaxam. Ñu toog tuuti, bernde ya commencé ci wa ab ci bi bernde ya commencé bi akwaabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wala hum yunzafuun. Bernde ya commencé, ñi taxawaat sant Yàlla ne wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon waa aljanna taxaw nañ sant Yàlla ci juróom-ñaari barab, te benn barab bokku ci ak sa morom. Ba jaxasoo amee, Yàlla teqale leen ak ñu bon ñu jaxasoo ak ñoom. Bañ xisaabee ba pare, bañ jéggee siraat ba pare, bañ séenee aljanna te dugguñ ca, bañ ca duggee premier pas, ak bañ installé ba pare, ak bañ leen di berndeel ci biir aljanna. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooña. Kon alhamdulilahi rabbil alamin moo tënk, moo firi loola. Rabbil alamin nag tawxiid la, ndax dangaa wéetal Yàlla. Am ñuy werante nag ne waaw, nga wax alhamdulilahi rabbil alamin ak nga wax laa ilaha illa Allah mi yonent waxoon ne li gën ci li may wax maak yonent yi ma jiitu woon mooy baatab laa ilaha illa Allah. Léegi nag nga taxaw wax laa ilaha illa Allah ak nga taxaw fële di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ñaar yi ban moo ci gën? Ñaar yi ban moo ci gën? Ñi ne wax alhamdulilahi rabbil alamin moo gën. Ñu ne lu tax? Ndax alhamdu canta nga ca, rabbil alamina tawxiitan ca, laa ilaha illa Allah dugg na ci biir rabbul alamina. Ndax rabbul alamin fir mooy borom ñëpp ak lépp. Laa ilaha illallah tamit loolu rek lay taxaw, Yàlla rek, benn Yàlla rek moo xam. Kon léegi boo ko waxee, waxa boo ne laa ilaha illallah, dangaa wéetal na Yàlla kenn rek la. Waaye boo ne alhamdulilah rabbil alamin, sant nga Yàlla booleeg wéetal Yàlla. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin sakkan na, mu ngi noonu. Arrahman mooy buur bi nga xam ne mooy yërëmaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim mooy buur bay yërëm jullit rek ka ko soob ci àllaaxira. Yàlla takraar na rahman ak rahim. Sànq rek lañu wax bismillahi, teg ci rahmaanu, tax ci rahim. Ñu demaat tuuti benn aaya, Yàlla takraar waxaat arrahmaani rahim. Waaye ñaari baat yi muy rahmaani rahim ju ñaareel ji, Liñ ci namm bokkut ak rahmaan arrahim bu njëkk bi ca bismillahi rahmaan rahim. Lu tax? Ndax rabbul alamin ji ci gannaaw baatab rabbu dafay taxaw taxawaayu rububiya, te rububiya melo la ci Yàlla. Yàlla dafay am ñaari melo. Benn melo ba ñu ngi koy tuddee sifatul uluhiya, te mooy Allah. Beneen melo wa mooy sifatul rububiya. Rububiya ga nag, sifatul rububiya pour ñaari tànk lay taxawee, imma bir rahmaniya wa imma bir rahimiya. Moo tax nag mu mel ni bam na rabbil alamin, aji laaj dafa laaj ci nattali na waaw kuy rabbul alamin, mu taxaw ne arrahmani rahim, mel ni ku ko tontu. Kon arrahman bu fekkee ne kon déggin woowa la, arrahman mi muy firi kon mooy kiy wërsëgal nit ñi ci àdduna wala mbindeef yi. Rahim mooy kiy jéggale ci àllaaxira. Kookoy rabbul alamin, ndax sifatu rububiya la taxawee. Rahman nag ñu ngi ko tëgg waznu faalaan. Faalaan, rahman, gis nga niñ tolloowee. Sifatu mubaalaxa la. Li muy tekki mooy bërik yërmaane ak màggam. Baat buñ ko tëggee sifatu faalaan dafay tekki sifatu mubaalaxa la, ngir tegtale ne mbir mi dafa bëri te màgg. Yërmaane Yàlla ak a bëri, waaye yërmaane Yàlla ak a màgg. Waaye nag du doon melo woo xam ne wuy sax la. Lu mel ni par exemple xadbaan, aji mer, ñu ngi ko tëgg faalaan. Sakraan, aji màndi, ñu ngi ko tëgg faalaan. Waaye xam nga ne ak mer du mer, mer saxul, màndi yi tamit saxul. Ab temps la rek, distance bu ab temps bu ndaw la, dafay jeex. Looloo tekki rahmaan, yërmaane ji ci ne fii la yem ci àdduna, saxul. Waaye nag dafa ëmbaale ku bon ak ku baax, ku nangoo jaamu Yàlla ak ku nanguta jaamu Yàlla, jullit ak xéefar, ku am xel ak lu amul xel, nit ak jinne, lépp lu mbindeef Yàlla, rahmaan dugg na ci yow. Moo tax wasi'at rahmatuhu kulla shay'in, kulla shay'in jooja dara génnu ca. Mooy loolu nag ci rahmaan la ko Yàlla defee. Kon ñu ngi ko tëgg sifatu faalaan, muy sifa mu ngi ko tëgg waznu faalaan, muy sifa mubaalaxa ngir tegtale bëri yërmaane ak Yàlla ak màggaayu yërmaane Yàlla. Waaye waznu bi ñu ko tëgg dafay wane ne moom du doon luy sax, luy continuer. Moo tax rahmaan foofu la yem. Rahim nag ñu ngi ko tëgg waznu fail. Gisoo rahim fail, mu ngi mel ni nga ne karim wala zarif. Waznu bi ñu ko tëgg ci foofu la taxaw. Su ko defee moom itamit sifa mubaalaxa la, waaye dañ koy tëgg loo xam ne melo wa dafay sax. Moo tax rahim, baatab rahmaan, lafzu bi xaas la, mais maanaa mi am la. Maanaa mi am la mooy kenn génn ci, amut kenn koo xam ne lu ci kaw suuf, dégg nga, lu dul rahmaani mi ngi ci, rahmaani mi ngi daw ci yow. Rahim nag lafzu bi maanaa mi xaas la, mais lafzu bi am la. Li tax nag rahmaan lafzu bi nekk xaas mooy ne baatab rahmaan amoo droit tudd ko namm ca ku dul Yàlla, laa yutlaqu ila gayrillaahi. Baatab rahim moom maanaa mi xaas la, mais lafzu bi am la, te mooy baatar li muy tekki mooy baatab rahim mën nga koo tudd te doo ci namm Yàlla, doo ci namm Yàlla. Jàngal alquran, Yàllaa ngi melal melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina, lum ca teg raufun rahimun. Mu ngoog rahimun ngoog. Rahim ji tey yonent Yàlla Muhammad la, rahim ji ci fatiha Yàlla la. Kon baatab rahim wasnu bi ñu ko tëgg muy faayil, sifa bi dafay continuer, dafay tegtale loo xam ne luy sax, luy continuer bul ba faw. Bokkut ak rahmaan faalaan, sifa ba day dagg, dafa am fu muy yem, day jeex, du doon lu sax.
Gisoo waa aljanna wala boog ñun waa aljanna, Yàlla ñu ko Yàlla defal, bañ demee ba dugg ba aljanna di lekk ka naan, Yàlla dafa filmer waa aljanna. Ci misaal, ñi film dañoo filmer waa aljanna, def ko benn cassette, jël ay écran ya taal ko, monté ko biir jahannama muy safara, taalal ko waa safara ne leen kaay leen xool waa aljanna. Loola nag film booba moo gën a métti sax safara, moo gën a métti dugg safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bañ taalee film ya, waa safara seen waa aljanna, dañoo yuuxu ne: "Hey, afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum Allahu." Waay waay, jox leen ñi ci ndox mi ñuy gis, jox leen ñi ci meññeent meeg yu ni mel, li leen Yàlla wërsëgal ci place bi. Waay waay, may leen ñu ci, jox leen ñu ci, tuuse leen ñu ci. Lu waa aljanna ñun luñ tontu? Inna Allaha xaramahuma ala alkafirina. Gis nga foofa rahim la, yërmande lay daw foofu ci ay xeeti xéewal, ci yërmande gi jógee ci rahim la, kooku dafay continuer sax ba abadan. Moo tax wasnu fa'il lool la. Rahmaan gi nag fii la woo moom, fii la yem. Kon loolu lay tekki, loolu laa bëggoon mu leer. Kii faalaan la, kii fa'il la. Foofu loolu mooy teqale bi. Su ko defee nag, maliki ñi dem, arrahmaani mooy kii yërëm mindaafoon yépp ci àdduna, rahimi buur ba yërëm jullit rekk ka soob ci àllaaxira. Moo tax Alquran ne: "Wa kaana bil muminina rahiman", waxut rahmanan. Kon rahim jullit rek la àllaaxira ca ka ko soob moom Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Moo wax ne nag aljanna li muy yaatu yaatu, ñetti nit rek ñoo fay dugg. Ñetti nit kot, amul ñeenteel. Kanaa kenn ku ne rek la ngay fexe ma jéem a bokk ci ñett ñooña. Ñett ñi kan ak kan la? Muy kuñ jéggal, kuñ yërëm, kuñ gërëm. Jeex na, ñett ñi dong ñu dugg aljanna. Kii dafa dugg aljanna, lu tax? Dañ koo jéggal. Baax na de. Kii dafa dugg aljanna, lu tax? Dañ koo yërëm. Kii dafa dugg aljanna, lu tax? Dañ koo gërëm. Waaye nag bokkuñ, seen aljana yi du bokk. Ñoom ñëpp ñu ngi biir aljana, waaye aljana yi dañuy gënante nag, ndax kuñ jéggal warta mën a yi tolloo nag kiñ gërëm, waaye kuñ jéggal itam, kuñ yërëm mënta war a tolloo yi rek kiñ jéggal. Kenn ku ne sa aljana mu gën naa kawe sa morom. Lu ci mënti xam rek, ña nga biir aljanna ji tekki xay jeex na. Kon rahmaani rahim looloo ci nekk. Maliki yawmi diin mooy buurab bisab pay ba. Am na ñu jàng maliki yawmi diin ba tey. Maliki yawmi diin mooy aji moom bisab pay ba. Benn la. Maliki buur lay firi, maliki moomeel lay firi. Yàlla moom ñépp, Yàlla moom lépp, moomeel goo xam ne lépp dara génnu ca, kenn génnu ca. Keneen ku moomati rek da nga lenn nga moom, moomoo la ca des. Moo tax loo bëri la bëri le, saa yoo gëstoo rek da nga gis loo moomul. Waaye Yàlla rek mooy ki nga xam ne moomeelam gi dafa daj lépp, daj ñépp, ba dara génnut moomeelam gi, kenn génnut moomeelam gi. Kon dagan na nga ne maliki yawmi diin jaadu na, mooy aji moom bis da nga xam ne bisa pay la. Yawmu diin, diin nag li muy firi mooy yawmul jaza, mooy aljaza. Ad diin huwa aljaza. Xadiisa ko firi kama tudiinu tudaanu, maanaam kama taamalu rek tujza. Gisoo, kama tudiinu tudaanu jooja mooy yawmu diin. Sew-sew bi ci ne nag mooy yow mu ji dox ci diggante maliki gi ak diini ji. Maliki yawmi diini, ña nga àllaaxira, àdduna jeex na. Waaw, bis bi, bis ci àdduna lañ ko doon déggee. Yow mu ma nga dalee woon, liñ ci xamoon ci yow mu ci jamono mooy fa jant ba fenkee ak fa mu sowee. Loolu mooy yow mu ci zaman. Bu fekkee ci sharia la, mooy fa fajar xaree ba fa jant bi di soyee. Waaw nag, àllaaxira nga xam ne àdduna amatul, biddiw ya wekki nañ ko, jant bi weer yi wekki nañ ko, asamaan ak suuf taxañ nañ ko. Yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutubi. Waaw, léegi jant neexatut fi muy fenk, weer neexatut fi muy fenk, Ñu mën a xam, ñu daan ñu mën cee tegtaloo yow mu juy tekki bis, comme ni ma ko waxee. Li ñu xamoon ci bis mooy jant fenk na, jant so na, ñu ne bis bi. Bu fekkee sariya la, fajar xar na, bët set, fent so, ñu ne bis bi. Léegi nag jant buy fenk ak so xamatut. Fam doon fenkee lem nañ ko, lem nañ asamaan ak suuf comme basan. Fekki nañ biddiw yeeg weer yi fa ko Yàlla def, moom rek ko xam. Kon lu tax mu utiliser yow mu? Loolu nag gëstu la. Nañ ko ba foofu, du fi xaaj. Su ko defee, malik yawmi diin, Yàllaay aji moom bisab pay ba. Mu teg ca nag ne iyaaka, yow dong dong, naabudu la ñuy jaamu. Iltifaat dugg na ci balaaxa. Li siixa bi soxla woon mooy iyaahu naabudu, mu jógee ci xëyba bi ñëw ci xitaab ne iyaaka, iyaaka, yow dong dong Yàlla, naabudu la ñuy jaamu ñun say jaam, yow dong la ñuy jaamu. Léegi nag da ko xasru, da ko caa tënk, ndax jiital gi mu jiital mafuul mi ci fexel ji. Li ñu xamoon mooy fexel ñëw, faa'il topp ca, mafuul soog a ñëw. Tey nag mafuul moo jiitu fexel. Su boobaa nag xasru lay tekki ci balaaxa. Li muy tekki mooy jaamu gi duñ la boole kenn, yow kot rok dong la ñuy jaamu, yow Yàlla, duñ la boole kenn. Arab nag bu waxee nii jiital maful teg ca ki, dootoo ca mën a atif. Waaye bu fekkoon daf ne naabudu iyaaka, jaadu na ci bala, jaadu na ci waxi arab. Naabudu iyaaka jaadu na ci waxi arab, waaye kon day dagan nga mën caa atif ne wa diw. Waaye nag loolu Yàlla nag bañ gum bañ ku ko boole kenn tax na mu xasru ko, jiital mafuul mi ci ma fi'il ji, ne iyaaka naabudu, mooy yow dong dong, naabudu la ñuy jaamu, yow Yàlla, duñ jaamu kenn ku dul yow. Moo tax ku jaamu ku dul Yàlla perte nga àdduna, perte nga àllaaxira. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñuy jaamu Yàlla kese, duñ ko boole kenn, duñ ko boole lenn. Wa iyaaka, yow dong dong, yow Yàlla, nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal ci jaamu gi ngay jaamu ak ci suñu mbooleem mbiri àdduna. Kon iyaaka naabudu wa iyaaka nastain mi ngi noonu. Su ko defee iyaaka naabudu mi ngi mel ni waxoon naa la ci jël benn alquran daa firi boppam, mooy tolloog la doomi Yaquba ya waxoon ca jamonoy ndénkaaneeg Yaquba ja, ne leen maa taabuduuna min baadi. Yaquba wax ne waaye yéen su ma fi jógee lu ngeen di jaamu? Ay doomam la ko doon wax, te xam nga ne Yaquba yonent la, moo jur Yuusufa, mooy baayam. Na yéen maa taabuduuna min baadi. Doom yaay tontu ne ko na qaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilahan waxidan wa naxnu lahu muslimun. Xelam dal. Wax jooja yépp la muy gudd gudd, baatab iyaaka naabudu tënk na ko. Moo tax Fatiha dara, Fatiha kitaab dara du moom. Xoolal lañ tontu: naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan waxidan wa naxnu lahu muslimun. Wax jooja yépp ak maanaamam amb yépp, Yàlla tënk na ko ci ñaari baat: iyaaka naabudu. Iyaaka, yow dong, naabudu la ñuy jaamu, duñ jaamu kenn ku dul yow Yàlla, duñ la boole kenn ci jaamu. Wa iyaaka, yow dong dong dong, nastain la ñuy sàkku ndimbal. Jaamu Yàlla gën a jafe, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Mooy Yàlla gën a yomb, Yàlla ñu ko Yàlla jafeel. Pour nga mën a jaamu Yàlla nag, faw nga am ndimbalal Yàlla. Moo tax mu tekki wa iyaaka nastain. Kon kuy jaamu, jaamul Yàlla. Kuy sàkku ndimbal itam, lu mën a doon ci sa jaamu wala lu mën a doon, sàkku ko ci Yàlla. Looloo waral mu takraaraat wa iyaaka ji. Ni nga ko jagleelee ak jaamu ba doo ko boolee kenn ci jaamu, kazalika na nga sàkku ak ndimbal ci moom, sukkandiku ci moom ci sa mbiri àdduna ak àllaaxira, doo ko boolee kenn, doo ko sàkkoo feneen, doo ko sàkkoo ci leneen. Kon loolu lay tekki iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Iyaaka naabudu nag waxoon naa ne mooy jaamu Yàlla goo xam ne dafa tegu ci kaw sharia. Wa iyaaka nastainu mooy jaamu Yàlla goo xam ne dafa tegu ci kaw xaqiqa. Yàlla nag ne ihdina, Yàlla nga jubal ñu asiraata, yoon wa, almustaqim, ba di aji jub kocc, nga xam ne wengut, jengut, dëngul. Loola nag mooy lislaam, loola mooy alquran ak li mu làmboo. Yoon wu mag wu rëy woowa, wu jub kocc woowa, yow Yàlla, Yàlla nga ñu ca teg, jubal ñu, teg ñu ca, saxal ñu ca, duñu dund ca, dee ca. Ihdina dafay mel ni kuy ñaan na Yàlla nga ñu saxal ci njub. Loolu la bëgg a wax, ihdina siraatal mustaqim, Yàlla nga ñu saxal ci njub. Baatab hidaaya ngoog. Yàlla lépp lu muy maye wala lépp lu mu mës a maye, may na ko soppeem, may na ko itam noonam. Lépp lu muy joxe ci àdduna, jox na ko soppeem, jox na ko noonam, jox na ko ku nangu, jox na ko ku bañ. Ba mu joxee nguur ci misaal, jox na nguur ñoo xam ne ay soppeem lañ, maanaam dañ koo nangul di ko jaamu, duñ ko boole kenn. Jox na nguur ñoo xam ne faale wuñ ko, jaamu wuñ ko. Ba mu joxee alal tamit kazalika, Yàlla jox na alal ñoo xam ne ay soppeem lañ, jox na alal ñoo xam ne itam ay noonam lañ, mosuñ caa def lu baax. Yàlla jox na wér, ba mu mayee wér tamit noonu la, ba mu mayee lu mën a mayee rek, jox na ko noonam, jox ko soppeem. Damaa indi ñaari misaal yooyu rek pour nga déggee ca yi ca des. Ba mu des nag njub, njub moom Yàlla du ko jox lu dul soppeem. Kon Yàlla ñu Yàlla jubal. Moo tax nekk Faatiha li tax mu gën a foor mooy ihdina gi ci ne Yàlla, Yàlla nga ñu jubal ci, Yàlla nga ñu teg ci yoonu njub. Ihdina, Yàlla nga gindi ñu, teg ñu ca yoon wa, asiraata, yoon wa, almustaqim, ba da aju jub kocc, te mooy yoon wa nga xam ne dëngut, jengut, wengut, te mooy lislaam, te mooy alquran. Mu ne mu mel ni aji laaj dafa laaj ci natt la ne: waaw, siraatal mustaqim moom mooy lan? Mu mel ni siraatal lazina an'amta alayhim dafa tafsir siraatal mustaqima, da koo firi. Alquran day waxee noonu. Yàlla rek ay Yàlla. Siraatal lazina, woonu gaay ña nga xam ne laa wax, an'amta, xéewe nga yow Yàlla, alayhim, ci ñoom, te mooy yenent ya, sa jaam yi, sa soppe yi, sa tànneef ya nga tànn yow Yàlla, sa soppe yi, sa gaay yi nga tànn, sopp leen, def ci ñoom liimaan, def ci ñoom liimaan, xéewal leen, te mooy yenent yi ak awliya, al anbiya wal awliya. Yoon wañ jaaroon te yoonu njub wu yoonu njub, yoon wu jub woowati njub, yoon woowa laay ñaan yow Yàlla nga teg ma ca. Mooy ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina, yoonu gaaña nga xam ne an'amta, xéewe nga yow Yàlla, alayhim, ci ñoom, te mooy min nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Te mooy ne yow Yàlla, Yàlla na nga ma teg ci yoonu njub wi nga xam ne bu ëllëgee danaa dekki ànd ak way jub ña nga xam ne yaa leen xéewaloon ak njub, te mooy yonent ya ak yu awliyaaw ya. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooña. Xayril maxdubi, waaye nag waxuma yoonu ñu mere ña, alayhim, ci ñoom, yoonu ña nga xam ne dañu leen a mere, te mooy yahuud ya, ndax fa baa'u bi gadabin ala gadabin, loolu la Alquran wax. Moo tax maxdubi, gis nga Yàlla ni ñuy waxee, an'amta la wax te waxul gadibta. Daf ne an'amta te waxul gadibta, te bu ko neexoon wax ko. Lu tax nag? Dafay jàngal jaam ñi teggihim al adab ma Allah. Yàlla toujours danga koy askane, booy wax ak moom danga koy askane la rafet, la baax, la rafet te baax te neex. Waaye lay safaan doo ko askane Yàlla mukk benn yoon, donte moo ko dogal, ngir adab ma Allah. Loolu nag ñu ngi koy jàngee ci yonent Yàlla Ibrahim. Bañ na ko kuy sa Yàlla, mu ne huwa alladi yutimuni, Yàlla mooy ki nga xam ne moo may wërsëgal di ma jox li may lekk, su ma ko lekkee moo koy reesalal. Wa yasqini, moo may wërsëgal di ma jox li may naan, su ma ko naanee moo koy jaar la fi mu mën a jaar ba mu jëriñ ma. Yutimuni wa yasqini. Waaye wa ida maridtu, wa ida maridtu, su ma feebaree nag, fa huwa yasfiini, moom moo may saafara. Te su bu ko neex waxut bu ma feebaralee, te ku feebar Yàlla la teg feebar, waaye waxut bu ma feebarale, waaye dafay jàng wali yonent yi dañoo xam Yàlla, jege Yàlla. Moo tax nag seen wax ya dañ cay jàngee.
Loolu Ibrahim day jàngale al adab ma Allah, kuy wax ak Yàlla façon terme ba nga war a waxee ak moom. Moo tax Yàlla nag di jàngale loolu ci Fatiha na siraat alladina an'amta, gis nga, an'amta alayhim, te waxut gayri alladina gadibta alayhim. Ñiñ mere ña nag mooy yahud ña, Yàllaa leen mere, ndax Yàllaa ko saxal ci Alquran, tudd ko ne fa baa'u bi gadabin ala gadabin, ñoom dellu nañ ànd ak meram Yàlla ci kaw meneen mer. Wala daalliina, ñu yoon woowu nag nga xam ne ñuñ mere ña dañ caa jaar mooy yahud ña. Yow Yàlla, bu ma ngel la Yàlla nga musal bu ma jaar ca yoon woowa. Wala daalliina du caageen yoonu way réer ña, te mooy nasaraan yi, ndax Alquran moo ne ñoom adallu kasi adallu, dégg nga, ay nit lañu yoo xam ne ay nit lañ yoo xam ne ñoom nasaraan yi adallu kathiran wa dallu an sawai sabil. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi, dallu dañoo sànku walis yoonu njub, yemuñ ci sànku mais dañuy faf di sànke. Kon loolu ñooñu mooy nasaraan yi. Mbokk yi, ci firi mu gàtt ak gàtt, Alquran Fatiha daanaka baat boo jàng da nga jàngaat morom ma, da nga ko takkaraaraat, jàngaat ko ci lu néew. Loola nag Yàlla da ciy jàngale. Gis nga ba mu ne alhamdulillah, bismillahi rahmaani, tudd rahim, ñu demaat tuuti mu ne arrahmaani, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim. Takkaraar yooya Yàlla da ciy jàngale ne man Yàlla, yéen samay jaam, dama bëgg kuy bëri lu may tudd, ndax dafa bokk ci màndargay bëgg Yàlla bëril di tudd Yàlla. Xubbu zikrillaahi alaamatu xubbillaahi. Kon Yàllaa ngi takkaraar gi muy takkaraar baat yi ci biir Fatiha, dafay jàngale ne man Yàlla dama bëgg kuy bëril lu may tudd, te loolu dafay tegtale màndargay bëgg Yàlla, ndax yéen saa la wax na ci xadis na ku bëgg dara rek da ngay faral di bëril di koy tudd. Man ahabba shay'an akthara zikrahu. Kon nag ci tënk bu gàtt ak gàtt, lii toqin lu toll ni bën bënu puso la ci géej ak Fatiha. Kon nañ ko bokk yóbbaloo. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci juum ko ñu ngi koy jéggalu te xam ne ci ñun rekk la. Yàlla ñu ci Yàlla defal dégg ak topp. Xatama Allahu lana bilxusna wa axallana min alxusna almahalla al asna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.